Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, sëñ Fallou, te di leen siyaare bu baax a baax, di yóbbantem nuyoo ak siyaare ci mboolem daayira bi nga xam ne yaa nekk ca bopp ba ak sëñ sa sëñ Lo. Ñu ngi leen di yónnee ay cant ak i ñaan ak i ngërëm, di leen xamal ne suñ xol sedd na bu baax ci yéen, di wax ne tamit lii ngeen fi indi muy xéewal yi nga xam ne ay ndogu la, Yàlla na bokk ci ndogu yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko nangul boppam, te am nañ ci rafet njort bu baax a baax, ndax seen ndogu li wute wute ak ndogu li ci Tuubaa, ndax Tuubaa boo demee ndogu yi ñuy yët Sëñ Muntaxaa da koy yëkkatiwaat di ko yóbbu ci suñ kër yi ñun ñii, suñ kër ga ca Gede, waxtu wu ne Sëñ Muntaxaa dafa yónnee ay ndogu. Kon ndogu yi jógee kër maam Cheikh Fall wute wute ak seen ndogu li benn. Loolu nag tawféex suñ borom la, ndax nit ki li ñu naan mën ngaa sori waaye fekk yaa ngi jege, lu mel nii moo koy waral. Ndax boo nekkee Ndakaaru te Yàlla may la nga mën a feeñal liggéeyu Cheikh Fall boobu, nga mën koo def te muy jot borom da ca jot, loolu xam ngeen ne tawféex suñu borom la. Ndax nit mën ngaa nekk Ndakaaru bëgg a def ndogu te doo am xëy na nam war a àgg fa mu war a àgg tamit du fa àgg. Ndax àgg gi mooy Sëriñ Tuubaa dañoo wax ne ndogu yi nga xam ne moom la doon defarloo maam Cheikh Fall tàmbalee na sax ca lu jiitu ndogu ya. Dañoo wax ne ba mu sancee Touba rek la sanc lu mat ñeenti daara yoo xam ne dañoo wër Touba, maanaam penc mi. Daara ji mu jagleel ko ñuy jàng xam-xam, mu dénk ko sëñ Mbàkke Buso. Daara ji mu jagleel ko ñuy jàng alxuraan, jagleel ko sëñ Daam Abdourahman Lo. Beneen daara bi mu sanc ko jagleel ko ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam yu kawe yi, maanaam ñaari daara xam-xam la. Benn bi mu dañ ko sant jox ko suñ maam Cerno Birahim. Sancaat beneen daara nag boo xam ne moom mooy daara tarbiya, mu jox ko maam Cheikh Rafal. Sëñ bi maanaam bi muy sanc Tuubaa programme la tëraloon boo xam ne maanaam programme boo xam ne moom lépp ci lay day nekk ci biir. Noonu la ko sance woon, ndax gis na ne daara yi ci la ñuy defaree nit ñi, ñi ndaw tuut tànk yi ci alxuraan nga leen di defaree, ñi toll ci jàng xam-xam ci jàng xam-xam nga leen di defaree, ñi toll ci mag ñooñu moom da nga leen di yëgal ci Yàlla, mooy daara tarbiya yi. Mu jox ko Cheikh Rafal. Waaye wax nañ ne li taxoon mu jox maam Cheikh daara jooju ak sart yam ko joxoon, dana ko woon fexeel ba ñii di jàng alxuraan muy tuut tànk yi, maanaam buñ xiif, buñ gëj a lekk yàpp, seen bopp buñ sëq. Loolu mooy wane daal maanaam na toppatoo loolu rek, lu war ci ñoom na nga koy def. Waaw, loolu la ko waxoon ne ko yow boo defee loolu moom sa lépp ci la aju. Cheikh Rafal kon comme ni ko nit ñi xamee rek, moom nga xam ne maanaam ndigalu Sëñ Tuubaa rek lay déglu, lu mu wax rek loola moom bakkanam du ko fekkee, mu nekk ca loola, mu nekk ca loola ba garaat yi nga xam ne Yàlla takkal na ko yëpp, mën nañoo wax ne ci sababu loolu la ko amee. Kon loolu li muy tekki mooy yéen li ngeen def nii mën naa tuuti ci ay bët, waaye lu rëy la ci Yàlla, ndax nit mën na cee jële faju aajo, waaye nit mën na cee jële tamit ngërëmul Yàlla. Ndax dañoo wax ne doom donga daara bu ndaw bi nga xam ne day jàng alxuraan amagut benn bàkkaar, nga jël ñam jox ko mu lekk, toog di jàng alxuraan ba la nga jox mu lekk ko ba mu rees, kooku tiyaaba jooju yow mi ko liggéey ba jox ko mu lekk ko, tiyaaba jooju nga mën a jële foofu, mënoo koo jaamu Yàlla ba am ko, mënoo koo jële ci jaamu Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn waay bu mas a ñëw laaj ko ne ko damaa bëgg nga digal ma loo xam ne daal su ma ko defee dinaa dem àjjana, ndax àjjana la ñëpp di wut. Mu ne ko daal digal ma jaamu Yàlla goo xam ne su ma ko defee moom dinaa dem àjjana. Yonent bi ne ko daal inna min mujibaatil maxfira baslu taam wa ifsaau salaam wa husnul kalaam. Yonent bi ne ko ñett a ngi nii daal yoo xam ne moom àjjana xëy na jafe na, waaye ñett yi moom ku ci sax da nga am àjjana. Ba ca njëkk mu ne ko del joxe aw ñam, mooy li ngeen def nii rek. Ba ca nekk ba ca topp mu ne ko del tasaare jàmm. Ba ca topp mu ne ko del rafetal sa kàddu. Ñett yi nag moo tënk yoonu Seex Ibra Faal.
Di wax lu rafet, di jëf lu rafet, di joxew ñam. Ba tax na kon li ngeen def daal rafet na lool. Jàpp nañ na tamit, comme ni ma ko waxee sëñ Fallou léegi, tàmbaliwut ren, tàmbaliwut daaw. Loo xam ne boo koy xool ci ay at mën na 20 at. Bu doon lu ñuy njistal la wala lu ñuy jiim, loolu kon ba tey bàyyi nañ ko. Te ñun ñi ñu koy yot tamit wutuñ ci suñ ngërëm, ndax ñun suñ ngërëm amul solo. Waaye ñun seede lañ doon seen diggante sëñ Tuubaa mi ngeen liggéey rek. Waaw, waaye bu doon da ngeen di wut ku leen ci gërëm wala ku leen ci tàgg yu mel noonu, mën naa am ngeen dem feneen foo xam ne xëy na foofu la yooyu di gën a jote. Waaye da ngeen a xool ni nga xam ne ñoo ko yelloo, te mu leer ne bu ngeen ko fa defee Yàlla jot ci, yonante bi jot ci, Sëriñ Tuubaa mi ngeen koy liggéeyal xolam sedd ci, ngeen andi ko fi. Kon amal nañ leen cant, amal nañ leen gërëm. Mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci daayira bi te Yàlla def na mënuñoo teew, na ngeen xam ne yéen ñi nga xamante ne bi yéen ngeen, ñoom ngeen di jox ñuy def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, li ngeen leen di jox ñu ngi koy indi di ko jox daara yi, di ko jox fi ñu ko war a def. Kon yéen li leen war sant Yàlla moo leen war, ndax nit mën naa am lu mu bëgg a def ci Yàlla te du ko mën a xam fu mu koy jaarale. Waaye seen daayira bi lu ci waaye def ci ab dërëm rek, xamal ne Yàlla nangu na ko, yonent bi Yàlla nangu na ko, Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax duñ ko def fenn fu dul foo xam ne fu neexul Yàlla la. Rawatina nag fii nga xam ne moom lañ koy indi muy daara Sëñ Tuubaa. Ah, jàpp naa ne lu fi nit indi lu ne rek Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax ñun di jóguñ dem di fenn di laaji, jóguñ dem fenn di campagne kenn, jóguñ dem fenn di ñaan ndimbal. Dañoo toog ci daara ji di jàngal Alxuraan. Waaye nag ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ñu xam, ñooñu ñooy waaxu ba ëgsi di fi indi ay xéewal yoo xam ne dañoo xam ne Yàlla moom ku ko nekkal mu nekkal la. Waaw, te loolu moom am nañ ci firnde yu wér, ndax ab dëkk boo fa amee lu mat 20 at te kenn mësulaa gis nga bindu leetar dem fenn ñaan ndimbal wala yu mel noonu. Waaye nag la nga nekk waxtu wu ne Yàlla dee ci defal ndimbal. Waaye jaami Yàlla yi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi xeeñtu fu baax, lu baax fu mu nekk ñu fay dem di fi ñëw di la andil ay teraanga. Loolu tamit ñooña moom amee nga leen sant, amee nga leen ngërëm. Dañuy wax ne sëñ Mostaxir Lo am na at moo xam ne keroog laa dégg Baara Mbuub di ko wax, Sëriñ Mbuub, mu ne baayam daa joxe ab lim bu rëy te daara ji, daa ne bu ko kenn wax. Waaye bi ñëwee sëñ Mostaxir na déedéet, nañ ko wax, nañ ko wax, ndax li loolu mu def am na ñu ko man te defuñ ko. Waaw, waaye buñ ko waxee am na koo xam ne dana ko dégg, xëy na boo ëllëgee moom mu am kersa ba bu ñuy defati lu baax mu bokk ca. Kon yéen seen jëf yi tamit boo gisee ngeen war koo filma, fesal ko, am na ñoo xam ne xëy na buñ ko gisee mën nañ lu ëpp lii, waaye xamuñ ne maanaam buñ jaaree yoon wi wala ñu ñëw ci daayira bi def ko fi, danañ mën a amee tiyaaba ji toll nii. Kon loolu lu am solo la. Moo tax kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla li ngeen fi def daal, Yàlla na fépp ceeb bu nekk rek, Yàlla na ko Yàlla soppi muy ay millions, tasaare ko ci mbooloo mi, bi jaay Seydina Muhammad, barke doon Tuubaa. Jërë ngeen jëf.